Ci topp arrajulu waay alxaalimu ji aji xam bay na man diggante ñoo xam ne laa yaarifoon duñu xam mansilatahu wàccukaayam. Boroom xam-xam bu nekk diggante ñoo xam ne xamuñu darajaam, xamuñu wàccuwaayam. Bi ci topp alxaasimu aji takku yaa amalu mbir moom dana jëf fi shabaabihi ca waxambaaneem nga li kibarihi ngir ak magam. Ku takku koo xam ne ndaw la waaye ma ngay góorgóorlu ndax li séentu ne ak mag dana ca topp. Bi ci topp as-safinatu gaal tajri ma ngay daw waxadd tarakat te mbir moom bàyyi na waraa ahaa ci gannaawam asaran jeexiit mustatilan ji aji gudd. Maanaam gaal gu daw bàyyi ci gannaawam nag jeexit joo xam ne ma ngay colcoli gudd. Al mudnibu aji bàkkaaru ja laa yasiduhu du ko dolli an nusu laabire ga illaa tamaadiyan ndare ak sax ndare féttéerlu. Jubluwut muy wax bu mat, daa bëgg waaju dëng joo xam ne lu ñu ko gën a waar gën koo laabire rek mu gën a xabtalu ci lu bon lam nekkoon. Loolu ngay def nag muy mushabbah nga jàll àggale ba mu doon tashbihu tamsil. Bi ci topp ashamsu jant bi waxad xattaaha te mbir moom muur na ko as-saxaabu xiin wa illaa qalilan ndare lu néew. Jant bi su ko xiin yi muuree daanaka ba lépp daj, moom ngay def mushabbahu jàll nag. Almaa u ndox ma waxadd sataxat te mbir moom jolli na fawqaxoo ci kawam ashihatu shamsi ceeñeeri jant ba waqtal asili ci waxtu ngoon. Am ndox boo demoon ba ngoon nga seen ceeñeeri jant bi nag jolli ci kaw ndox ma, defal ndox ma nag yooyu jamono muy mushabbahu nga jàll nuróole ba mu doon tashbihu tamthil. Al mutaraddidu aji déng-déng ja fil umuri ci mbir ya yaji si bu mbir moom dana ko xëcc ra'yun xalaat xunaa fii wa ra'yun ak xalaat xunaa ko foofee. Kuy déng-déng ci mbir yi saxul ci nenn, bu xalaatee ne ba mel ne ku jëm foofa beneen xalaat walbati ko mu jëm feneen. Alkalimatu baat ba at tayyibatu bay aji teey laa tusmiru mbir moom du meññ fi nufuus ca bakkan ya alxabisati aji bon. Maanaam baat bu baax bu teey war am njariñ, waaye ñu gis ne buñ ko waxee borom bakkan bu bon, maanaam buñ ko waxee waaju bon daal du am benn jeexit ci moom, du ko amal benn njariñ. Bi ci topp almaridu aji tawat waxad axassa te mbir moom yëg na dabibal xaafiyati dukkatug jàmm ba'dal yës ci gannaaw naagu ga. Ku tawat demoon ba naagu ne du wér, gannaaw ba na mu gis jeexiti wér nag, dafa loolu mushabba jàll àggale. At tamrin arrabia ijxal kullan mimma yati mushabbahan bihi fi tashbihi tamthilin. Dafa bëgg wax yi mu lay bëgg a andil bu ci nekk nga def ko muy mushabbahu bihi te àggale nag léegi indi mushabbahu te nuróole ba nekk bu tamsil. Ashu'latu tàkk-tàkk la iza nukkisat ndéem jatteef na ko zaadat mu yokku istihaalan ak tàkk. Jublu ci wax bu daanu, jublu laa xibaar ne la tàkk-tàkk boo ko juutalee day dolli ko tàkk, waaye daa bëgg tàkk-tàkk loo xam ne soo ko juutalee mu gën a yokku ak tàkk, nga def ko mu mushabbahu bihi. Bu ko defee nag yaay andi mushabbahu ba nga xam ne soo boolee wax ji mu nekk tashbihu tamsil. Ashamsu jant ba taxtajibu mbir moom dana yiiru bil xamaami ca niir wa summa tazharu topp dana feeñaat. Jant bi léeg-léeg niir yi làq ko ba séenatoo ko mu wëlbatiku feeñaat, loolu na nga koy def mushabbahu bihi. Almaa u ndox ma yusri'u mbir moom dana gaaw ilal amaakini jëm ci béréb ya al munxafidati yi aji xóot wala yasilu te du àgg ilal murtafiati jëm ci béréb ya di bay tunde bi aji yëkkati ko. Ndox moo xam ne bu dee barastiku jëm ci xur day gaaw lool, waaye nag du mën a yéeg moom ca tund wa. Aljazaaru buuse ba yottaximu Mbir moom dana leel alxanama gàtt ya liyat baxaxaa ngir mu rendi leen. Maanaam buuse bi nga xam ne day xont jur gi bëgguñu suur duuf ba mu rendi leen rek, waaye xam nga ne jubluwut njariñul gàtt ya, njariñul boppam rek a tax mu leen di xont. Al azhaaru tóortóor ya al baydaaw yi aji weex fii muroojin ci ay tool wala ci ay sàmmukaay xadra yu aji nëtëx. Al murooju jam marjin la wa huwa marxat dawaab bi mooy sàmmukaay. Daa mel ni daal day ay sàmmukaay yoo xam ne ñax mu wert moo fa nekk, waaye nag ay tóortóor yu weex nekk ci biir. Bi ci topp aljadwalu yolma laa tasmaxu doo dégg la ñeel ko xariiran riirum ndox wa athaaruhu te ay jeex itam zahiratun aji feeñ lañu fi riyaadi ca dër ya. Yol moo xam ne doo dégg ni ndox mi wale, waaye nag da nga gis ne jeex itam feeñ na ci sardin ya, ndax moo tax sardin ya naat. Almaa u ndox ma azulaalu ma di méngat mooy ndox mu neex fii famil maridi ci gimiñuk aji tawat. Ku tawat ñu jox ko ndox mu neex lool lool, na mu mel ci gémmiñam du saf dara. Loolu ngay def nag mushabbahu bihi jàll. Alxamaru weer wa yebdoo dana feeñ saxiiran mbir muy aji tuuti, tuma yasiru topp dana mujj badaran mbir mu muy weeru mat. Maanaam weer yi bu door a feeñ ci asamaan day tuuti di yokk ndànk-ndànk ba mujj muy weeru mat sëkk. Arriixu ngelaw la tumiilu dana jengal ashujeraati garab yi ndaw ya, al ladna tey aji nooy, wa taqsifu te muy damm al ashjaara garab ya alxaaliya tey aji yëkkatiku. Maanaam ngelaw loo xam ne ba mu ñëwee garab yi ndaw yi moom jot naa dëngal seeni car rek ñu liis, waaye damm teewu leen. Garab yu am yu doole nag yëkkatiku fa ca kaw li kaw nag mu damm leen. Alxamalu gàtt ba bay na di aabi ci diggante till ya, ab gàtt bu nekk ci diggante ay till, loolu ngay def mushabbahu bihi jàll nag nam ko bëggee mooy nga indi tashbihu tamthil. At tamrin alxamis ijxal kulla tashbihayni mimma yati tashbiha tamthilin. Ni nga koy séene day boole yaari tashbihu yu ne, mu bëgg nag nga seet nooy jaxasee baat ya ba génne ca tashbihu tamthil. Yaari njëkk ànd mooy annaasu nit ñi karukkaabi safinati mel ne ki client yi ak gaal, mu ànd ak nag alxawaadisu xew-xew ya ka baxarin ni ki géej modd tari bi nga koy aji baj-baji. Daa bëgg nga boole yooyu yaar ba mu jox la tashbihu tamsil. Da nga ne niki nga ne annaasu fi xidammil xawaadis ka rukkaabi safinati fi baxrin modd tarib. Yaar yi ci topp nag mooy ashaybu bi jaaw ba ka subhi mel ne suba, ak ashaharu kawar ga alfaahim ngay aji kukk ñuul kukk kal layli mel ne guddi. Mel ne nga ne ashaybu fi shaharil faahim ka subhi fi laylil bahim. Yaar yooyu ñoo ànd mooy al asinatu xeej ya kan nujoomi mel ne ki ay bidiw, ak alxataamu pënd ba kal layli mel ne guddi. Maanaam pënd bi lëndëm lool mel ne guddi, xeej yi nga xam ne nag moom la ñuy jamante ci biir xeex bi ak pënd bi, xeej yi di melxati mel ne ay biddiw ci leer. Bi ci topp alxamaru weer wa ka wajihil xasnaa yi mel ne kanamuk jongoma, mu ànd ak albuxayratu laak ba kalmir aati mel ne ab seetu. Ñoo bëgg a nuróole kanamuk jongama bu dee xool ci seetu na nga xam ne moom lay mel, moom lay bëgg a nuróoleeg weer wi bu dee leer leri ci ndoxum albuxayratu bi ñuy firee laak na muy mel, Yaar lañu bëgg a boole. At tamrin as-sadis ishrah leeralal qawla Muslim ibnil Walid wa bayyinta nga leeral maa la nga xam ne fii nekk na ci moom min husnin ci rafet wa rawxatin ak tiit lépp taar. Wa inni naka man wa Ismaila ak Ismail yawma wafaatihi ci bisub faatoom nga lakal ximdi maa ngi mel nekk mbarma faaraqahoo mbir moom tàggoo naag moom an naslu ñaw ka la muy jeesi ja yow ma rawaxi ci bisub tiit ba. Ne man day bis bi Ismaayil faatoo maa ngi mel ne mbarum jeesi moo xam ne jeesi ja dafa dem wàcc ko. An naslu ñaw ka rek lay firi, des na ko wax xadidatu sahmi wa rumhi wa sayfi wa sikkiini. Fa in axsha ndeem danaa dikkal xawman aw nit baadaxoo ci gannaawam aw azurhum wala ma leen di siyaare. Fakal waxshi maa ngi mel ne ki njaay àll ya yudd niihaa dana leen jegeñal almaxlu bekkoor ba minal anasi ngir ak wéttaliku. Daa wax ne gannaaw bu Ismaayil demee day su ma dee seeti ñeneen nit mbaa may siyaare ñeneen ñàkk pexe rek tax, mel ne njaay àll yi ci àll bi bu ndikkee làqatu ci kër gi ci nit ñi boobaa ñàkk pexe rek tax, waaye ñoom àll ba lañu xam, àll ba lañ miin. Bekkooru àll ba nag ba gisatuñ luñ jëfandikoo mooy tax rek ñu ñëw ci kër gi fi nit ñi. At tamrin as-sabi'a sif melalal bi ijaasin ci ak gàttal xaala qawmin mbirum aw nit ijji tarafa ñoo xam ne faagaagal na saylun am yol xaryatahum seen dëkk. Wa amal te nga jëf xalaa anta atiye ci nga dikke bi tashbihay tamsilin ci ñaari tashbihu tamsil fi wasfika ci sag melal. Daa bëgg nga wax waxin wu gàtt dëkk boo xam ne am wal ndox mu bare bari dafa wàcc faagaagal dëkk ba, loolu la bëgg nga melal ko melal bu gàtt ba noppi nag ca na ngay waxee nga indi ca yaari tashbihu yoo xam ne bu ci nekk tamsil lay doon. Ak tashbihu lii mooy nuróole ga ak dimni yu gay ko jóg làmboo. Mu njëkkee al amsilatu. Qaala Abu Tammaamin laa tunkiri bul fakk wala bul weddi xatalal karimi yuquk aji tedd ja wala wéetuk aji tabe ja minal xinaa ci am koom. Fa saylu yolma xarbun xare la lil makaani ñeel béréb ba alxaali bi aji yëkkatiku. Boo gisee ku tabe te yorut alal bul defen loolu daa mënta am, ndax béréb bu tunde tunde ndox du fa taa, ndox mu fa romb day barase ko rek jàll. Wa qaala bu nurrumiyi qad yashibu baraana bu dana bijaaw alfata cam sa walay sax ajiban te du aji yéemu kët an yuraa bu dee fi gis an nawru tóortóor ya fil qadibi ca bangaas ba ar ratibi bay aji tooy. Daa bëgg a wane ne gone mën naa bijaaw. Mu misaal la ko ci nga gis ab bant bu tooy boo xam ne magewul dara muy am tóortóor yu weex. Xam nga bant bu tooy am tóortóor yu weex lu yomb a gis la. Mu ne nag gone itam koo xam ne magewut mën naa bijaaw. Wa qaala Abu Tayyib man yahun ku doye di yeshul daal di yomb daal di woyof alxawaanu doye di ga alayhi ci moom. Sooy jàng way wi nga ne man yahun yashulil hawaanu alayhi maali jurhin deddi ñeel ab gaañu gaañu ilaamun ak metital bi mayitin ci aji dee. Ku torox nee na toroxte day woyof ci moom, maanaam ku tekkiwul dara ñàkk solo lool, boo ko gàcceelee teg ko toroxte itam du yëg ne sax gàcceel nga ko Teg nga ko toroxte, ndax mi ngi mel ne ku faatu boo ko doon jam di ko metital du ci yëg dara. Kee itam tàmm na toroxte ak ñàkk solo ba nga xamee ne buñ ko toroxalee du yëg sax ne toroxal nañ ko. Albahs xat yan xoo amaana ba dana jublu alkaatibu aji bind ja. Alkaatib bu ñu ko waxee mooy écrivain, maanaam ab taalifkat, aw shaahiru wala aji way ja, man xan ak jublu minal balaaxati ci balaaxa, yooxi boobu dana junj fii ci moom bi tashbihi ci nuróole ga, min xëyri an yusarriha ci ludul muy xappati bi ci moom, fii suuratin ci aw melo, min suwarihi ca meloom ya, al maarufati ya diñ xam. Yafxalu dana def dalika loolee nusooxan ngir jeng ilal ibtikaari jëm ci fent, wa iqaamatan ak ngir taxawal li dalili ñeel aw lay wala ñeel tegtal xalal xukmi ci àtte ba ëllësi ba nga xam ne asnadahu wéer na ko ilal mushabbahi jëm ci mushabbahuma, wa raxbatan ak ngir xemmeem fi ixfaa it tashbihi ci làq nuróole ga, li ànd tashbiha ngir naka nuróole ga kullama daq saa yu sewee wa xafiyate mu nëbbu kaana mu nekk ab laxa di gën a jot, wa afxala di gën a def jeexit fi nafsi ca bakkan ba. Xëy na kii taalif moo xam day way moo xam day wesar, mu bëgg a feeñal anamuk balaaxa, daldi bañ a nuróole nuróole xëppati, xanaa nuróole nuróole boo xam ne da koy junj rek, ndax melo ya nga xamoon ci kuy nuróole du ci indi wenn wenn. Loolu nag bëgg a fent ak bëgg a wane ne mushabbahu mi muy la muy nuróole la mu jëmale ci moom kat lu wër a wër la, ndax liy teg ndax lam teg ci wet ga mooy tegtal ba, ak it bëgg làq nuróole ga, daa bëgg a nuróole te bañ kenn xam ko, ndax nuróole lu mu gën a sew ak lu mu gën a làqu rek gën a mën a jeexital ci bakkan yi ñuy dégg. Boo xoolee saraa bi ci suuf nag jot na laa fàttali melaw nuróole ya nga xamoon. Suwaru tashbihi al ma'rufatu hiya ma yati ma dukirat fihi al adaatu naxwu al maa'u kal lujayni aw hudifat wal mushabbahu bihi xabarun naxwu al maa'u lujaynun ak wa kaana al maa'u lujaynan aw xaalun naxwu saala al maa'u lujaynan aw masdarun mubayyinun lin nawi mudaafun naxwu safal maa'u safa al lujayni aw mudaafun ilal mushabbahi naxwu saala lujaynul maa'i aw maf'ulun bihi taanin li fi'lin min af'aalil yaqiini war rujhaan naxwu alimtul maa'a lujaynan aw sifatun ala ta'wili bil mushtaq naxwu saala maa'un lujaynun aw udifa al mushabbahu ila al mushabbahi bihi bihaythu yakunu attaani bayaanan lil awwal naxwu maa'un lujayni ay maa'un huwa al lujaynu aw buyyina al mushabbahu bil mushabbahi bihi naxwu jara maa'un min lujaynin. Dalaa booleel fii meloy nuróole yi ñu xam. Bi ci jëkk mooy nga indi jumtukaay ba niki almaaw kal lujayni, boobu moom leer na, mooy ndox mi mi ngi mel ne xaalis. Bi topp mooy nga asaf jumtukaay bi waaye mushabbahu bihi ma moom nga def xabar, mën naa nekk xabar yi mubtada niki almaaw lujaynun, mën naa nekk xabar yi lu mel ne kaana niki kaanal maa'u lujaynan, wala mushabbahu bihi ma nga def ko xaal niki saalal maa'u lujaynan bi muy xaalis, wala nga indi mastar moo xam day leeral façon ba xew-xew ba amee ba noppi nag jëmi mastar ma nga laafal ko mushabbahu bihi ma niki safal maa'u safa al lujayni, wala nga jël mushabbahu bihi ma laafal ko mushabbahu ma niki saala lujaynul maa'i. Lujaynu mooy mushabbahu bihi moom nga laafal almaaw bi nekk Mushabbah. Wala nga def al mushabbahu bihi muy mafoolum ñaareel ci kenn ci fixal yi nga xam ne ñu wane ak wóolu mbaa njort. Yi ko xalimtu almaa lu jay nan, nga def lu jay nan mu nekk mafoolu ñaareel ci xalimtu. Wala al mushabbahu bihi nga def ko naat boo xam ne dañ koy tawil ci mustaq ne moom sax du mustaq. Li ki saala maa un lu jay nun, lu jay nun da nga ko def naat ci maa un, waaye xam nga da nga ko nuróole ci mustaq ne moom jaamit la. Wala mushabbahu ma ñu laafal ko mushabbahu bihi ma, nga xam ne ku ñaareel ki day leeral ku jëkk ka. Ki boo nee maa un lu jay ni, ndoxum xaalis, jublu ci ndox moo xam ne ca dëgg-dëgg xaalis la, ay maa un huwa al lu jaynu nga bëgg a wax. Wala ñu leeral mushabbahu ma te leerale ko mushabbahu bihi ma ci kaw andi fa jumtukaay leeral, ni ko biñ ne jara maa un min lu jaynin, maanaam maa un ji mooy mushabbahu mi, dañ ko leerale nag min lu jaynin ji, wane ne am ndox daw na moom xaalis la, jubluñ ne jara daw na maa un am ndox min lu jaynin moom xaalis la. Unzur xoolal bayta abi tammaamin, fa innahu naka moom yaqul dana wax li ma ñeel ka nga xam ne yuxaatibuha dana wàqanteeg moom, laa tastankiri bul weddi wala bul ñaawlu xulu war rajuli wéetu waaja alkarimi ji aji tedd wala ji aji tabe minal xinaa ci am koom, fa inna zalika naka loolee laysa ajiban du aji yéemu, li anna ximamal jibaali ngir naka njobaxtan doj ya wax yete ñoom ashraful amaakini ñooy gën jaa teddi béréb ya, wala boog ñooy gën jaa tunde yi béréb ya, wa a'laaha te gën jaa kawe seen, laa yastaqiru du sax fiihaa ci ñoom maa uf sayli ndoxum yol ma. Alam talmax ndax géndiko woo xunaa fii tashbihan ak nuróole? Alam tara ndax gisoo ni annahu naka moom yushabbihu daa bëgg a nuróole dem nañ ci biir arrajula waaja alkarima yay aji tabe almaxroomal xinaa kadi kuñ xañ am koom bi ximmatil jabali ci njobaxtanal doj, waxad xalat te fekk na wéet na moom njobaxtan la min maa isayli ci ndoxum yol ma, walakinahu waaye moom lam yada tegut daalika loole, tëralul loole, mooy deful loole sarihan mbir muy aji wér, muy luñ xappati ba li fi nekk. Ata dikke na bi jumlatin ci jumla mustaqillatin yi aji jaar yoonu boppam, ñu koy wax aji temm, wa dammanaha te mu làmb ko haadal maxnaa mile maxnaa fii suurati burhanin ci melaw lay. Ne mën ngaa njëkk a xool waxi Abo Tammaam ji, mel ne day waxante kenn naa ko waaju tabe day boo gisee amul alal bul ne lii daal mënta am, ndax da ngay xool doj yi fa ci gën a kawe, bu ndox mi dee wal dafay romb rek jàll du fa taa. Mu ne boo ko dee seetlu ak nuróole daa am foofu goo xam ne xëppatiwu ko dëgg-dëgg, da ko liyaar rek ba nga xam ko, ndax dafa indi jumla joo xam ne boo ko dee seet moom la ko jiitu day mel ne amuñu ak jote ci lu leen di jàppale, waaye ca dëgg-dëgg ak nuróole la ci jublu ba noppi nag boole ci mel ne ku layal li wax ci nuróole gi ne kenn mënu koo weddi, ndax bi mu nee ku tabekat ñàkkoor alal bu ko weddee ka soril defe ni mënta am, da caa teg ne fa saylu xarbun lil makaanil aali, béréb bu kawe kawe am wal bu fa rombee day mel ne daa bëggut béréb bu kawe boobu, day barase ko rek jàll, mel ni bëggu faa toog. Nga xam ne boo seetloo jumla jim ne fa saylu xarbun lil makaanil aali moom la layale li mu wax, te it mu ëmb itam nuróole gi boole ci.
Wa yaqul dana wax Ibnu Ruumi inna shaaba naka waxambaane wa qad yashibu amaana mu bijaaw walam tataqaddam te jiituwut bi ak moom asinnu barik ay at. Wa inna zalika naka loolee laysa bi xajibin du aji yéemu fa innal xusna naka carba alxadda bay aji na tax arratba bi aji tooy qad yazharu amaana bu feeñee fii ci moom azharu tóortóor al abyadu bi aji weex. Fa Ibnu Ruumi huna fii lam yati dikkewut bi tashbihin ci nuróole sarihin guy aji wér mooy gu xappatiku fa innahu naka moom lam yaqul waxul ne innal fata naka cam sa waqad waxa taxoo te mbir moom rax na ko achebu bi jaaw ba kal xusni mi ngi mel ne bànqaas arratibi bi aji tooy xiina izhaarihi ci waxtu tóortóoram ci waxtu ak tóortóoram walakinahu waaye moom ataa dikki na bi daalika ci loolee dim nañ ci biir mooy ci làmboo. Boo seetloo Ibnu Ruumi ba mu ne gonekat bi jaaw mën naa nekk bul ko yéem te caa teg ne ab car bu nëtëx bu tooy xip mën naa am tóortóor yu weex. Nga xam ne kon li wax ne gone teewata bi jaaw moom la layale ne da nga di gis ab bàngaas bu nëtëx bu tooy mu am tóortóor yu weex. Mel ne kon day nuróole yooyu yaar ba noppi nag wax ko wax yi nu lay wu dëgër dëgër woo xam ne lim la wax doo ko mën a weddi. Wa yaqulu Abu Tayyib inna lësi naka ka nga xam ne i'taada tàmm na alhawaana ak doyadi muy toroxte yes xulu dina yomb xale ci moom taxammuluhoo ak yanoom moom toroxte wala yata allamu te du metitlu laxoo ñeel ko. Walaysa haadal iddihaau déet gile woote baatilan muy ak neen li anal mayita ngir naka néew ba isa juriha ndeem jameef na ko laa yetta allamu du metitlu. Wa bi daalika nekk na ci loolee talmihun ak junj bi tashbihi ca nuróole ga fii xëyri saraaxat ci lut ak wóor maanaam ci lut ak xappati. Ba tey Abu Tayyib dane ku tàmm toroxte day mujj boo ko toroxalee du yëg ne toroxal nga ko. Mu daldi ne ab néew ki faatu ba noppi boo ko doon jamit du ko yëg. Xam nga daa bëgg a nuróole yooyu yaar waaye andiwul dara luy wane ne ak nuróole la, waaye nuróole na li ba noppi boole ci layaale ci lay wóor woo xam doo mën a weddi li mu wax. Fa fil abyaati ci bayit ya ak talaasat ya di yett tajid da nga fekk arkaana tashbihi ponki nuróole ga watal maxuxoo te nga koy gendiku walakin nag waaye yow laa tajiduhoo doo ko fekk fii suuratin ci aw melo min suwarihi ca meloom ya allati ya nga xam ne araftaxa xamoon nga leen. Wa haza te lii yu samma def na ko tudde bi tashbihi ci nuróole ga ab dim nii kay ko jóg làmboo. Yetti bayit yëpp boo ko dee seetlu daal ñoo yemoo ci fu ci nekk am nag nuróole goo xam ne da nga koy gendiku waaye ca dëgg-dëgg jumtukaay yi nga xam ne moom nga daa andi ci boo dee nuróole doo ci gis benn benn. Lu mel nii nag nga xam ne ak nuróole am na ñu mën koo xamee ci nañ waxee rek waaye doo gis nag benn jumtukaay boo xam ne da lay wan ne la dañuy nuróole. Loolu moo tudd at tashbihu ad-dimniyu. Mu andi kon alqaidatu lii mooy takk-takk bi. At tashbihu nuróole ga ad-dimniyu gay ko jug làmboo tashbihun ak nuróole la laa yoo baxu boog deful teg fii ci moom al mushabbahu mushabbahu wal mushabbahu bihi ak mushabbahu bihi fii suuratin ci aw melo min suwari tashbihi ci meloy nuróole ga al maarufati ya diñ xam ba li fi nekk yul maxaani def na leen gendiku fi tarkibi ca toggale ga. Wa haada naw bile façon yu taa def na dikke bi ci moom li yu fiida ngir mu jëriñ ngir mu tegtale ne anal xukm naka àtte ba ëllësi ba nga xam ne usni da wéreef na ko Ilal mushabbahi jëm ci mushabbahu mumkinun aji mën a am la.
Ne at tashbihu ad-dimniyu nuróole la goo xam ne dana am sax al mushabbahu lu ñu nuróole ak al mushabbahu bihi lu ñu koy nuróoleel, waaye nag du ñu ko indee ci anamu xëppati ga nga xamoon mooy am jumtukaay yi nuróole mbaa daal dara luy wane ne nuróole dëgg-dëgg am na. Moom kay dangay gent ko rek gis ne lii mooy mushabbahu, lii mooy mushabbahu bii ci nañ toggalee wax ja.